Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Mooy l'enfant passé. 300 000 yi nga xamante ne nii waxoon naa la ko woon pour nga jox ma ko, man def si sama business. Léegi 300 000 yooyu, même boo ma joxul lépp tax, jéem a la xool noo ma joxee xaaj bi. Bu ko defee ma lijjanti problème boobu, après ma am dugg làqarti kurti kurti génnawaat loolu li nga ma deseel, ma jël ko dem jéemati lijjantiwaat si samay business. Loolu daal laa bëggoon daal, loolu daal moo laa xool daal. Waaw, noo ma ci mën a jàppale daal. Boo su jàpp moom du baax. Man moom bii moom saa yi mooy sama sànni tàccu te yow dem nga jubóole. Daa am lu des nag.
Waaw, t'inquiète. T'inquiète na, t'inquiète wu bul t'inquiète wu bul inquiété wu.
Ok.
L'essentiel daal mooy amul benn problème. Léegi dinaa si xalaat. Dinaa si xalaat, danga maa bett, danga maa bett, dinaa si xalaat.
Saala.
Waaw.
Yaa si ndaa présigne de.
Nder, dinaa si xalaat, danga maa bett. Xaalis boo koy génne di ko jox nit, faw nga xalaat si. Du ma tëb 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 rek jox la. Wax nga ma sa soxla, man mi dem si booy bi waxtaan ak moom pour seen diggante yaa ngi moom mën a ne. Xamal ne man du ma ko yàq, te xam naa ne man loolu bu ma la bañalee mooy yàq naa waat diggante bi, ndax booy daloo bëri caprice, faw nga leen financé di leen jox si li ñu bëgg, faw nga koy def na. T'inquiète pas.
Sala.
Amul benn problème, dinaa si waxtaan ak sama njëgënaay. Loolu moom mi ngi mel ni léegi xaalis bi jox mi ngi sa loxo. Waaw.
Sala.
Waaw.
Waxu 300 000 yi, kañ laa la ko gëj a wax?
Yàgg na.
Temps yi lu ma nekkoon si samay business.
Waaw.
Xam nga yow gannaaw bi newatu fi.
Waaw.
Tukki na.
Tukki na, waaw.
Business bi nga xamante ni moom sekkoon nañ ko maa ngi moom arrêté na.
Waaw.
Kon tey su ma ñëwee wax la.
Waaw. Waaw.
War ngaa daw ak compréhension, xam ni kii ay jamono nekkoon na ci dara, waxu ci woon. Kon tey am na lu la quelque chose nga jàppale ma ci loolu. Amul lu ñuy taxaw booy bi su ma ko ñàkkee bii mooy sama sànni tàccu.
Wa ne nee naa la dinaa ko def. Bay ma ma waxtaan sama njëgënaay yu si mënta am demain matin incha Allah wala demain soir dinaa la woo ñu toog moo expliquer la nan la ñu war a mën a demee. Loolu bu t'inquiété wu, naa la ko jox. Garaawul suri.
Bul waxtaan ak sa ñegeñaay ndax la bul waxtaan ak sa ñege.
Saa yi Bay ba dama koy bare, dama koy bare, dama koy bare.
Loolu moo may découragé loo.
Léegi dootuma waxtaan ak sama njëgënaay de, dootuma ko, dama koy bare.
Yow da ngaa am ñegeñaay, amoo ñegeñaay, sunu néeg amul ñegeñaay ba ngay waxtaan ak sa ñegeñaay.
Waaye yow léegi, yow fan nga bëgg a yóbbu boy bi yow?
Fu ma ko bëgg?
Ban resto nga xalaat ne boo fa ba yóbbee boy bi dina mën a tenkewu daal?
May ga laa ko yóbbu nga may resto.
Nga ni?
May ga.
May ga saa yi jaayu boisson de.
Tàng naa.
I.
Tàng naa laa ko yóbbu, baax na. Booy boo leen di tàmmal da nga leen di tàmmal luy wëy. Bu ma ko tàmbalee yóbbee ay Big Fin, ay Quasa Magique, mooy loolu laay wëy.
Te est-ce que xam nga leen def nga lu kenn mës ta def?
Waaw. Lan?
Nit ñi di xalaat ay Big Fin, ay Sam's, Ay et cetera et cetera, yow nga xalaat tàng naa.
Damay créer.
Cim.
Je crée toi.
Cim.
Moi je crée.
Eh toi.
Léegi boo demee yow si tàng naa ba, lan ngay commandé? Doo sa wax ne ko defal ko ay omelette ak
Sandwich bu 500.
Dugal ko ci kaalit, defal ko ci këccëg, lu muy wax?
Dara.
Fa saay
Si 100 000 yi fu ne laay concentré ay réseau, bàyyi ma remplacer ko ay may gaag yooyu.
Yow dafa mel ni danga maa fàtte. Nee naa la lu ma bëgg a lijjanti dama koy lijjanti. Te sa numéro mënumaa réer. Xam naa ni may def ba am ko.
Ok. Sama ñëw bi tey nag, je vais être bref hein, parce que dama am benn deal bu ma bëgg nga tracé ma. Tu connais Junior, n'est-ce pas?
Bu baax.
Junior moo dugg ci loo xam ni non bul sax comprendre. Affaire yi daf ma commencé dépasser. Te deal bi ki mu ko sekkal mooy doomu ministre bi. Xam naa ni war nga koo xam. Doomu ministre bi kooku laa bëgg nga tàncal ma ko. D'ailleurs que maa ngi doon fixer rendez-vous ak moom, mais loolu ba tey neneen laa ko bëgg a doxalee. Te wóolu naa la ci bu baax a baax, te j'espère que dinga ma ko defal.
Eh, kii ka la?
Ça va?
Eh, Fatou Sarr.
Naka mu?
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ko xanaa da ngay génn?
Damay génn benn génn bu ndaw noonu rek.
Ah, dama bëgg a génn benn sortie bu ndaw.
Waaw.
Oui, foofu sinon nag.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ay cool.
Maa ngi cool.
Ah, naka ngoon gi nag?
Ça va, mi ngi nii rek.
Passe la journée ah.
Mhm.
Waaw, mais man dama laa soxla woon nag cas urgent la quoi, dama la soxla bu jëmp tax. Te xam naa ne moom non, jàmm la du jàmm ah.
Mbaa jàmm la? Mhm.
Xam naa ne soxla bi moom yaakaaruma si kenn ku dul yow. Man tax aw ma habitude xam nga di wax kenn sama soxla, ndax Sénégal dan lay xamal ba pare te duñ la fajal sa soxla. Moo tax en général bëgguma kenn di xam sama soxla. Mooy la fois passée bi ñu toogee woon fii ma lay wax waxu ko sama rakk jooju waroon a def anniversaire te laajoon ma 150 000 yi.
Aha. Waaw.
Waaw, finalement nag man damaa doon fen. Waaw, man maa doon fen. Du sama rakk.
Dégguma de.
Maa doon fen daal, maanaam maa doon duul man.
Kon daal sa duul ya la.
Ah.
Sa duul ya.
D'accord naa, ku bëgg dara moom faw nga enquête. Waaw, baax na, jërëjëf. Xam nga rek te booy bi dama koo bëgg, te booy bi lii mooy sama sànni tàccu bi moom bu essayé rek non du baax si man.
Kon bëgg Kon bëgg nga am ba léegi?
Waaw, bëgg, waaw, man te man damaa bëgg xale bi.
Danga koo bëgg.
Trop.
Ndeysaan.
Te amoureuse 3 mois moom, bien sûr, oui, plus fort tax.
Waaw, doo wax lan la tamit ma mën a xam.
Maa bëggoon comme que yow da ngay yëngu si vente en ligne, te koo xamante ni moom day yëngu si vente en ligne yi ñàkkul mu denc xaalis. Ma bëggoon daal xam nga nga jàppale ma nag te Yàlla tax, yow dong ma ci mën a génne te yow laa yaakaar. Finalement tax am na loo ma digoon, maanaam bi ngay dugg ci gàlle bi am na loo ma expliqué woon quoi, ni ma maa yow dineen neexal.
Waaw.
Te xam nga yooyu newul sama xel mi. Man ba nga ko kiiwee man jàppee ma la woon loolu quoi, dama la jàppoon rek te Yàlla tax en tant que grande sœur kii petite sœur, xam nga yaa ma gën a xam.
Eve, man foogoon naa ne génn nga ci kaaw Junior parce que booy boobu déjà problème yi mu lay yàgg a indil dafa bari te c'est un con du demeeg mine. Léegi yow doomu ministre bi après lan laay job ci moom?
Ah mais yow loolu xam nga ko, jarul ma la koy wax, am loo xam ne yaa ma ko gën a xam. Comme ni nga ko waxee, Junior dafa con te kii dafa dëgër bopp, mais nu may def parce que mën naa ni sama doom la ah, moo tax am na yoo xam ni mooy loolu. Mais yow daal Gérer.
Baax na.
Ok.
Mais xam nga ne j'ai besoin d'argent.
Xaalis. Loolu xam ngeen du Thiès sama diggante ak yow. Nee naa ko gérer. Dinaa ko gérer.
Cool na. Léegi man dinaa def li ma war a def. Après mooy loolu.
Kon ok. Léegi kon maa ngi ñëw def.
Ñu génnaale, man dama war a bouger sax.
Ok, ça fait l'occasion.
Ma amoon nag problème mu 125 000.
Ak fi réew mi toll.
Te yaakaaruma ci kenn na ku dul yow.
Ci foofu nga yaakaar.
Te xam naa ne su ma ñëwee sama aajo dina faju.
Ci doom day fi nga yaakaar baaxul.
Ah.
Ma ne fi nga yaakaar baaxul.
Dégguma la de.
Boo bëggee dégg dëgg. Loolu noonu su ma ko yoroon. Waxatuñ wax nañ leneen. Li ma yor yëpp bàyyi naa ko Dakar yow tamit.
Nga ni?
Bàyyi naa lépp Dakar.
Waaw, man lijjanti la paas nga dem Dakar jëli ko, loolu kay yomb na.
Déggoo ma de. Xam nga naa la vente en ligne laay def yow tamit.
Waaw, moo tax na nga war a am moo tax vente en ligne boobu ma xam ne da nga am xaalis te vente kii képp koo xamante ni day yëngu ci vente en ligne day denc xaalis.
Kañ nga may dégg? Yoruma xaalis.
Non, loolu c'est faux. Mënul ne. Yor nga xaalis.
Dëkk bi metti na rek.
Fala force yor nga xaalis booy, man xam naa la, c'est connu.
Kon aaluma la.
Yow koo jox? Yow joxoo ndey joxoo baay, yow fii nga ne tut fayu luyaas. Yow mooy gratuit nga nekkee ci kër gi.
Waa.
Yow su ñun ngay añee su ñun ngay reere ba pare nga bëgg a taxaw naan yoruma xaalis.
Yaa ngi may dépassé di.
Mais c'est faux.
Eh, déglu ma. Bi ma ko def sexalu ma la kaani, sexalu ma la lem, sexalu ma la suukar. Yaa ko def.
Mais situation bi nga ñëwoon ko keneen koo ko waxoon mu jàppale la, te am na ñoo xamante ni nii boo ñëwoon si situation boobu duñ la jàppale. Mais man ma yërëm la, accueillir la, ah, dugal ci gaale bi ngay samba mbayar di def lu la saf, ma am tey sama soxla wax la ko nga ne ma ay mënuma ko.
Léegi damaa deful foosu la defuma.
Ah, defoo?
Defuma.
Ah, defoo?
Defuma.
Aram génn na kër gi.
Ci loolu lijjantiwuma ko.
Na la leer ne nag yaa ci topp.
Déglu ma, li si Aram lu si man.
Ah.
Man génne ma fii comme que dugg naa toog naa du yow yaa may génne fii.
Sunu kër.
Ay yow kon dangay xaar.
Ku la hébergé woon? Mais c'est faux.
Mais may ma jàmm kon wéeroo.
Yow foo toj?
Man maay kii toog te duma génn.
Moo C'est faux.
Yaay kii toog.
Waaw, toog naa pare dara dootuma génne.
Fii sunu kër la.
Mujjee na nekk sa kër baay génnu ma.
C'est moi. Yaa may dépassé de.
Kon wéeroo.
Eh, yaa ngi exagéré de.
Li si Aram nee naa lu si man, man génn ma fii lay toog ba bu ma ko sentir lay soo génn. Xool toog fii sa wax ak yow sax ma perte sama temps.
Eh.
May ma jàmm.
Eh. I. I. Waa kii lan laa ko wan? Waa kii dafa fekk man fi may sangoo man ma def taatu neen wala. I kii ak kii kan moo ko étage? Di nga génn nday gàlla bi nag.
Ça va?
Ça va.
Ah, di ma mooy mu roule air de. Comme di wax ay ça va, comment vas-tu? Yaa ngi am jàmm baax. Mais nag ndeer moo boole yow.
D'accord.
Ah, pour ce birthday bi maa ngi roulé de. Pour ce birthday bi après en fait birthday bi programme bi yëpp dama kaa bëgg a jox ma gérer ko, mais daa bëgg ma ñëw waxtaan ak yow. Mais moom programme daa am ni ma koy jëlee, maa ngi roulé air de. Programme daa am ni ma koy jëlee comme maanaam bu dee mariage la. Exemple ndeer bu la doon takk mariage bi mun naa ko jëlee ay 1 500 000 pour animer ko, mais xam naa du mariage, dama la koy defal anniversaire bi, mun naa la ko defal ay 350 ak waxale 50 000 nag 350 simple de léegi. Léegi.
Mais yow foo ma ne?
Boo bëgg ah gisoo li may roulé.
Dama bëgg nga taasul ma, woyal ma, feccal ma.
En fait yooyu yëpp nga wax nag sama point fort la, ndax bu dee woy ku si mel ne ñoom kii nii ñoom aji Ousa ñoo ngi bëgg a def ak man featuring daal.
Mënu ma leen koo may quoi. Xam nga rek bu dee taasu kan mooy taasu Bass Thioung. Bëgg naa def man featuring mais tamit disponible lu ma daal, xam nga dugg-dugg yeeg yooyu noonu. Mais daal yow dinaa la miimal woyu miim boobu defal gu ma ko anniversaire u kenn. Ba reetaan yi nag, ba reetaan yi jóge nga trop.
Lan mooy loolu?
Li may wax neexul ba ngay ree, xam naa lépp. Woyu miim.
Ndax yow lay dégg.
Comme bu ma nee Yaasinooy. Woy bi sax gis nga loolu mel kuy ree, mais loolu refrain bi la.
Baax na.
Si refrain bi laa nekk nii. Kii ma jëlaguma dialogue yi ba léegi.
Non, yow kay doy na, merci.
Ça va?
Ça va.
Si loo ne?
Sant Yàlla buur bi.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Yaa ngi toog?
Taxawuma, damaa toog. Loo ma ñëw fekk ma def nit magum jëm mu toog nga naa ko da ngaa toog. Tooguma, damaa juut. Ah, état est passé dépassé.
Ana Pafal moom ba tey ñëwul?
Paa bi dàkk nañ ko, dàkk na, génn nañ ko kër gi sa xaj.
Waaw, kon man nan laay def te dem naa fu mu nekkoon, gisuma ko, ma ñëwaat fii ngeen ni dàq ngeen ko. Ah, kon lu ma bëgg di nga ma si jàppale da yaa koy def bu nekkee gisuma Pafal.
Li ma bëgg ma defal la ko, man maa demul di wëri Pafal, lijjantiwuma ko. Li nga bëgg loolu mënuma see dox. Man maa amul jotu nekk fii di la wërale Pafal te xaw ma fan la dem. Li nga bëgg nag du ma ko def, xaw ma fu mu dem.
Kon li mu defoon ak man yow yaa koy def.
Pafal lan la defaloon yow ba ma
Ah, lan laa la waxuma loon daf maa tëdd.
Nga ni?
Waxoon naa la ko fi.
Ko yow loolu kon dëgg la woon pour ma tax da nga doon mbalak yooyu noonu naka de dëgg la woon.
Dëgg la, mbalaguma fenn te loolu moom fi indi nag.
Kon Pafal tollanti ko.
Pafal bu fi nekk yow nga def ko.
Mais tëb seet Mais tëb seet, mais tëb seet, man te loolu tollanti de si seet rek laa ko xamee, maanaam mu ñëw tëdd tey sëy si tey ñu kii ko tey mu war a xëyaat tollanti ko waat tey ngir mu mën a kii. Lii aywa àdduna te aywa wey célibataire yi sax dañuy tollanti lii di fii rek laa nga ni.
Seet ak leneen a si yem, yow yaa koy def.
Eh waaye ba tey waa yuuxu.
Parce que am na benn waa ju ma xamante ne moom ma bëggaloon dugaloon si affaire yooyu, mooy ki ñuy wax Junior, mais daf maa yor xaalis joxuma ko, moo tax ma jël sama yoonu bopp.
Billaahi nañ ko bàyyi, baax na.
Dañ koy bàyyi, mais li nga jot a dégg kii nga baax na.
Nañ ko bàyyi, baax na.
Bàyyi ma def voix off bu baaxee rek dafa taal si tam ñu xool nu ñuy demee.
Ma ni baax na.
Baax na, lan moo baax? Maanaam ni may woy baax na, neex na daal.
Doy na, doy na, yow kay merci rek, nañ ko bàyyi.
Mun naa laa defal voix off.
Waaw, baax na.
Ah, kon ni ma woy
Peut-être mu tane bii nga fi way de.
Ah, kon ni ma woy baaxul nga bëgg a wax?
Ay yow.
Waaw, taal si ñu dem ñu commencé si ban loo bëgg ma wax nii nii simple. Aca, happy birthday, happy birthday to you, ah Yacine. Je te souhaite tout le bonheur du monde, di la ñaanal Yàlla musal la si nooxóor yeeg dëmm yeeg jinne yi. Déggoon naa ay rab dara toppoon nag ko tax bani maa ngi ñaan Yàlla musal la si yooyu, nga dund ba am oto, essence, visa, connaissance, dund gu gudd ak zéro ordonnance. I love you. Ndeer bu dugg woon mu dugg de lii.
Pardon?
Ku jur lii kii daa wax de ci anniversaire bi la de. Maa ne bu ndeer indiwul woon cadeau, ma jël sama bopp jox la ko cadeau. Xam naa ne moom.
Yow moom sa bos merci rek, doyoo ma ko dara. Dafa may sonal rek.
Léegi.
Baax na, affaire bi daal nañ ko bàyyi.
Lu ñuy bàyyi?
Parce que du ma arrangé.
Lan moo dul arrangé foofu?
Ma ni nañ ko bàyyi.
Ak li ma dar ak li ma kii nii, mais bëggoon naa ñu waxtaan nag. Mais yow li ma ñaaw moo tax nga jàppee ma damaa ñàkk fulla.
Sa tànk na wàcc.
Star laa de, fu ma neex laa war a teg sax. Li ma ñaaw moo tax nga yaakaar damaa ñàkk fulla, ñëw woy ba pare nga jël samay wax bazar bazaree ko. Mais woy bi nii da nga koy fay de. Da nga koy fay.
Yow xam nga sa bopp.
Boo ma fayul mu mat la. Ñaata mim laa mim compté nga ko?
Baax na, baax na, waaw, baax na, baax na.
Léegi balaa ñoo àgg ci affaire matt, demal, man naa la booleeg Ndeer.
Mu booleeg ndeer bi waxaguñ ci waxu vidéo bi, kii bi, voix off bi.
Yow baax na, merci.
Voix off bi da ngay fay, da ngay fay, du merci de, da ngay fay.
Mais yow mi ëppal nga de.
Matt gu mën a de, da ngaa bëgg matt la.
Waaye demal, naa la booleeg Ndeer.
Mu matt la wala matt ndeer rek. Ndeer xam naa moo ko mattee jë du la aay, mais yow laay matt, moo ko matt de, da ngay fay de. Beneen may sañaat beneen wala.
Baax na.
Ñu ko piqué foofu rek, mais da ngay fay. Nice, loolu nga gis.
Waa non, Ndeer war naa koo xam. Ndeer du ma indil ko normal.
Topp nag léegi yow Junior moo la ko daan def, dem na ba defalal la ko, léegi ngay ñëw si man.
Defuma ko, daam ñu ma doon boole.
Ay waay waay, nopp darooti na àdduna nag. Lii moom mooy fin carrière, fin àdduna, fin àdduna ngi nii, mujj jamono ak zaman, fin àdduna ngi nii. Ay waay, Junior dem naa si moom, mu am ñu mu daan booleel, ñooñu dem nañ ba defalatul ma ko, jël naa sama yoon bopp. Léegi man damay dem wëri ko mu ko defalal. Yow daal nga xool, nga xool, xool, dem nga si ñenn, dugg si kër yi daal. Yow daal imagine, yow xanaa da ngaa ñëw fekk man fi may sangoo def taati ne yow nga jàkkaarloog moom ba nga am osé ñëw am audience.
Eh, sa wax bëri na, danga koy def wala doo ko def?
Kan man?
Waaw.
Yow daa mel da ngaa gis sama Moussa Ndiaye. Yow daal man rek nga doy si man, ma tollantil la ko. Man xool ma man, xanaa da ngaa gis ma sew nga ne ah, ñu sew ñi de ñoo yor moom yu baax yi. Ah, nga amoo ko. Man dama laa woon man sama kanam loo xam ne man war naa war a mën a yor lu baax man ba nga ñëw si man. Man yow choisir oo kenn ku tul man ah.
Man nga ko wala mënoo ko?
Mënuma ko, defuma ko te duma ko def. Dama seet ka la ña la ko daan defal, ñu defalal la ko.
Eh, bu nekk yow mi sama morom.
Waay, wëri ko, wëri ko. Man na ngaa yaakaar ni man ab benn célibataire laa boo xamante ni rek, ah, célibataire boo xamante ni rek man damaa toog fii nii wëlëng, ku ñëw am sa lu kii nga ñëw man ma fajal la ko. Ngëj kii mooy imbécile, waaye kii mooy doomu, kii mooy doomu xaj. Ngëj wër na man day wëri ji. Waa laa ilaaha illallaah. Lii de ba ma juddoo ba léegi lii moom maa ngi koy doy, te xam naa lii moom ku ma ko expliqué noonu doo ko gëm. Day xesen si, day xesen. Ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Si génération yu bees yi nga xam ne bu ñu xësee ma ñamante jeex na, dañuy mel ni ku ci kurmut comme fas bu nu yeew rek muy bañantu. Xoola, day bañantu nii, boo ko gisee taata bi nga xamante ne maa ngay bañantu. Kii mooy doomi xaj, saay saay, vaurien, imbécile.